أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فحديثنا اليوم قال رسول صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم أن يقي دينه وعرضه بماله فليفعل. رواه الحاكم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen seen xadisul yawmu. Suñu xadisul yawmu, yonent bi salaa salaam nee na: képp koo xamante ne man na ci yéen mu fekk diineem ak alalam wala ak deram, waaye lim koy fege mooy alalam, na ko def. Bu fekkente ne sa alal ji ci nga mën a fege sa diine, na nga génne sa alal fekk ci sa diine. Su fekkente ne sa alal ji ci nga mën a fege sab der ba kenn du ko yàq, nee na na nga génne sa alal nga fege ko sab der. Yonent bi salaa salaam nee na képp koo xamante ne man nga ko daal ci sa diine, waaye nga man ko ci sa alal wala ci sab der, na nga génne sa alal nga défendre ko. Liñ ci mën a dégge mooy borom xaalis yi seen jaamu Yàlla daal nañu jaamu Yàlla ci xaalis. Waruñu leen a fekk ca jàkka ya ñuy mbuuxante di naafila ak di rang. Loolu gënut ci ñoom. Li gën ci ñoom mooy nañu génne seen xaalis bi jox ko jaamu Yàlla yi nga xamante ne soxla nañ ko ngir man caa am ak jaamu Yàlla. Waaye su fekkente ne am na ñoo xamante ne ñi ngi leen néewal wala ñi ngi wax ci ñoom loo xamante ne naka su dul noonu la, nañ génne seen xaalis ngir setal seen bopp, waaye nañ génne seen xaalis def ko ci li nga xamante ne mooy yoonu Yàlla, ba lépp loo xamante ne nit ñi doon nañu ko tudd ci lu ay ayib, ñu tuddal leen ko ci lu baax. Loolu moo tax yonent bi salaa salaam ne ñu képp koo xamante ne man ngaa fekk sa bopp, sa diine ak sa der ci sa alal, na nga ko def. Kon borom alal yi nañu góorgóorlu jaamu Yàlla ci nit ñi, waaye bañ a góorgóorlu ci ay rakka. Ndax Yàlla su la joxee alal, xam na la nga xamante ne moom la la ca cër, waaye li ca des dala koo séddale loo. Kon borom xaalis yi, li leen war mooy suñuy jaamooti Yàlla, nanu génnee li nga xamante ne mooy xaalis joxe ko. Loola mooy seenu jaamu Yàlla, mën na caa fekk seen diine, mën nañ caa fekk seen bopp. Waaye su fekkente ne it dañ leen di tuumaal, di leen waxal loo xamante ne nekkul ci ñoom, nañu génne xaalis def ca différence. Différence ba mooy lan? Nañ ko def ci yoonu Yàlla, wane ne ñoom day seen xaalis bi jaamu Yàllaa tax ñu koy def. Loolu rek mooy li nga xamante ne mooy suñu xadisu tey, ngir ñi nga xamante ne ñoo ñuy déglu am ci ak dégg, waaye am ci ak topp. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñoo koy waxit, lépp loo xamante ne wax nañ ko ci mu jariñ nit, yal na ñu Yàlla boole yiw wa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.